Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
رحمات وشفاء قرآني.
Mbokki, ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu alquran ak koor gi. Tey ji ñu toll si fukkeel bi jotaay ak juróom, incha allah, muy waxtaanu suukar si koor gi. Mbokk yi, xam ngeen ne ba léegi ñoo ngi ci yéen, ñoo ngi ak yéen ci jikko yi nga xam ne moom la alquran di santaane jullit bi jikko woo ko. Mbokk yi, suñu borom bi tabaraka wa taala daa bëgg jikko yi nga xam ne alquran moom lay digle jullit bi su ko jëfandikoo ba noppi rek daa yëg ne moom dugg na ci benn école ba génnee ci. Comme ni nga xamee ne weeru koor wi ngeen di gis daa benn ab école, saa bu ñëwee li muy def ci yow rek, bu weeru koor wi génnee, bu weeru koor wi jeexee, daa mel ni da nga jóge ko ci benn école boo xam ne école formation la, boo xam ne dañ la cee formé ba nga génn ak sa diplôme, nga xam ne da ngay andiwaale ay xeetu diplôme yu bokk yu bari yu bokkut. Diplôme mu dëggu da ngay génn ak moom, diplôme mu toroxlu da nga ciy génne ak moom, diplôme mu nooy da nga ciy génne waale, diplôme mu muñ da nga koy génne waale, diplôme mu yërmande da nga koy génne waale, diplôme mu am kersa da nga koy génne waale. Kon su ko defee juróomi tomb yooyu incha allahu ci la wax ji de aju tey, muy ci wàllu jikko yi nga xam ne jullit bi moom la ko suñ borom bi sant mu jikkoo ko, rawatina jullit boo xam ne buy pratiquer la. Mbokk yi, point bu njëkk bi suñ borom bi tabaraka wa taala di ci wax ak ñin te moom mooy as-sidqu, mooy dëggu, mooy dëgg. Jullit daa war a bokk ci jikko yi nga xam ne dafa war a nekk ci moom, mooy dëggu tey dëggal. Bépp jullit boo xam ne gëm nga alxuraan rek, danga war a nekk koo xam ne dangay dëggu waaye dangay dëggal. Yàlla nee na wa bil xaqi anzalnaahu wa bi xaqi nazala. Ci dëgg la ko wàcce moom alxuraan, ci dëgg la wàcc. Mu ngi noonu wàcce ko ci ku dëggu ko, muy sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëgg jullit bi daf ko war a melokaan woo, ndax borom bi tabaraka wa taala moom la bëgg si jullit bi. Borom bi nee na subhaanahu wa taala: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne wax ngeen na gëm ngeen yàlla, ragal leen yàlla te ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di dëggu, bokk ak dëggukat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi leen di dénk ak dëgg, ndaxte dëgg bunt la ci buntu aljana yi. Moo tax ñu naa mu ne jullit bi dina melokaanu dëggu ba ku ko seen muy ñëw, buñ ko seenoon muy ñëw ci ab jotaay, ay nit yu toog seen ko muy ñëw sax ñu ne diwa ngaa ñëw, diw mooma day la xel yaay jëkk a daj rek mooy diw de ku dëggu la. Kon nag borom bi digle na dëggu ci ab jullit. Loolu benn jikko la boo xam ne jullit yi dañ ko war a jikkoo. Xam nga dëgg dafa noppale, waaye wax lu dul dëgg moom noppalewul dara. Moo tax nit ki li la noppal moom nga war a jikkoo, te loolu mooy dëggu. Alxuraan nag loolu la santaane. Mbokk yi, ñaareelu tomb bi ci darsu tey ba tey mooy atawaadu, toroxlu. Nit koo xam ne Day wàcce boppam. Waaw, doomu aadama dafa war a wàcce boppam, ndax soo wàccee sa bopp rek toroxlul Yàlla, day tax yow nga yëkkatiku. Waaw, day tax nga yëkkatiku. Waaye rëy rëylu moom, li gaañee wax sol mbubum Yàlla la, dalay rémbu te doo ko mën a noosee. Moo tax lépp luy wàccee sa bopp rek, jullit bi daf ko war a jikkoo. Waaw, jamono bu nekk rek del jàppee nit ñi ne ñoom ñoo la gën. Waaw, bañ a jàppee sa bopp ne yow yaa leen gën. Waaw, ndax sa waxtu woy rëy rëylu ci kaw doomu aadama yi rek, jàppal ne yaa ngi leen di xeeb, te xeebeel boobu nag yow moo lay wàcce. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu ñu nekk ñoo xam ne dañuy suufe. Alquran moo si jëkk addu, borom bi nee na: wax fit janaaxaka liman ittabaaka minal muminin. Suñu borom bi tabaraka wa taala mu ne na nga wàccee say mbaggu toroxlu ñeel képp koo xam ne topp na la ci way gëm Yàlla yi. Comme yonent bi la Yàlla di digal loolu nag, te moom moo yoroon daraja boo xam ne kenn tolluwul ko ci weex, waaye teewutoon mu wàcce woon boppam. Moo tax mu laan wax ne amul benn doomu aadama lu dul ne dafa nekk ci boppam ñaari ceen, ceen boo xam ne mu ngi jàpp ci juróom-ñaareelu asamaan ak ceen boo xam ne mu ngi jàpp ci juróom-ñaareelu suuf. Doomu aadama bi saa yu toroxloo ngir Yàlla, Yàlla yëkkati ko ci benn ceen bi jëmale ko ci juróom-ñaareelu asamaan. Waaye bu rëy rëyloo nag, Yàlla wàcce ko ci benn ceen bi jëmale ko ci juróom-ñaareelu suuf. Kon gis nga ko nekk da kuy toroxlu rek Yàlla moo laa yëkkati, waaye ku rëy rëylu yaa Yàlla wàcce la. Xadis ñëw na di ko wax, yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam képp ku toroxlu ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la, ku rëy rëylu Yàlla wàcce la. Kon mbokk yi, jullit yi, nañu jikkoo wàcce suñu bopp. Amul lenn nooy toll te lu dul ne nit tollu woon na fu ko raw fuuf, waaye teewutoon koo wàccee boppam. Kon loo mën a toll ak loo mën a am ak noo mën a mel, na nga yëg ne nit dong nga, wàccel sa bopp bu baax ci doomu aadama yi, nga xam ne doomu aadama nga comme ñoom. Loolu ci jikko yi nga xam ne alquran mu ngi ñu koy jàngal te bëgg ñu jikkoo ko ci la bokk.
منهجي هو في الحياة قرآني.
Mbokk yi, bokk na ci tomb yi ba tey, muy ñetteelu point bi tey, mooy arrifq, nit koo xam ne day nooy. Waaw, nit koo xam ne day nooy. Nooy suñ ko waxee mooy nit ku laabiir. Waaw, laabiir, doomu aadama dafa war a laabiir. Jege na lool ak liñ doon wax léegi te mooy toroxlu. Waaye nit dafa war a nooy, nekk ku laabiir, nekk ku xoyof, nekk koo xam ne doo nekk ku ñagas, bul nekk itam ku naqari deret. Nit dafa war a neex deret, di waxtaan ak nit ñi, di leen jege, di dem ci ñoom, ñuy ñëw ci yow. Mu ngi noonu. Waaye nit warul nekk koo xam ne day ñagas, nekk koo xam ne itam dafay dëgër. Gi nga suñu borom bi tabaraka wa taala bi nga xamee ne mu ngi yebal Firawna ci yonent Yàlla Musa alayhi salaam, daf na ko soo demee moom ak sëram ba, mu ne leen su ngeen demee na ngeen ko wax wax joo xam ne ju nooy la. Waaw, na ngeen ko wax wax joo xam ne ju nooy la, mën naa am mu xalaat ci fàttaliku ci borom bi wala sax mu ragal Yàlla. Waaw, izhaba ila Firawna innahu taxa fa quula lahu xawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Mi ngi noonu, borom bi di wax yonent Yàlla Muusa na ko dem leen ci moom Firawna, ndax moom dafa bew, ndax fu doomu aadama tollu tey rek jegewuloo woon Firawna ci we, ndax fa mu tollu woon di wax naan ana rabbukumul a'la, ya ba léegi kenn tolloogu fa. Waaw, ndax lépp luy daraja Yàlla mayoon na ko ko, mayoon ko alal, mayoon ko mbooloo, waaye taxutoon mu gëm Yàlla. Waaw, kawe woon lool ci jamonoom. Waaye nag bi Yàlla yebalee Muusa mu dem wax ak moom, nangu na koo déglu. Waaw, nangu na koo déglu. Mooy wax wax ju nooy, wax ju rafet day tax sa message di jàll.
Loolu nag moo dimbale woon Muusa ci Firawna ba mu mën a am bunt ci moom, ndax bi mu ko waxee rek daf ko fàttali, te wax jooju daf ko dugg. Loolu moo tax mu mënoon a wax ak moom. Waaye su duutoon wax jooju suñ borom wax ko mu jëfe ko, konoon mën naa ñàkk am ndam ci kawam. Mu ngi noonu. Kon nit dafa war a nekk ku nooy, dafa war a nekk ku laa biir, nekk ku woyof, bañ a rëy rëylu waaye bañ a diis.
منهجي هو في الحياة قرآن.
Mbokk yi, ñeenteel bi point bi ci bindu tey bi mooy asabru, mooy muñ. Doomu aadama dafa war a nekk koo xam ne ci jikkoom yi da cee war a boole ak muñ. Gis nga yonent Yàlla Yaqooba la mu waxoon ba ko doomam ya naxee ca doom jëm gënoon a bëgg, lan la leen waxoon? Fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun. Maa ngi muñ muñ bu rafet, maa ngi dimbandikoo sama boroom ci li ngeen may mellal ne lii moo xew te fekk loola xewut. Doomu aadama bu ko Yàlla nattoo dafa war a nekk koo xam ne la muy jëkk a def mooy muñ. Yàlla wax na ko wastainu bi sabri wasalaati. Waaw, dee leen dimbandikoo ñaar, mooy muñ ak julli. Waxtu wala naqar gaaree rek, wala njàqare gaar la, wala jafe-jafe gaar la, wala muy wax joo xam ne dafa ñëw ci sa kaw métti la lool, Yàlla mu ne del dimbandikoo ñaar, mooy muñ ak julli. Waaw, di ko ñaan mu génne la ci situation boobu. Waaye léegoo-léeg nga gis koo xam ne mënta muñ, te yonent bi dafa doon wax ne sallallahu alayhi wasallam asadmu asabru inda sadmatil ula, muñ dëgg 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 mu ngi ci métti métti bu njëkk ba. Waaw, métti métti bu njëkk ba ca la ñuy xamee jàmbaar yi muñkat. Mu ngi noonu. Te suñu borom bi tabaraka wa taala loolu la wax ci alquran, yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa saabiru. Yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen muñ tey muñale. Waaw, na ngeen muñ tey muñale. Mu ngi noonu. Kon jullit bi loolu dafa war a bokk ci jikko yi nga xam ne daf koy jikko, ndax alquran loolu daf ko santaane, suñ borom bëgg ko ci jullit bi, suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko ci jullit bi, ndax loolu mooy li ko noppal, ndax ku dul muñ rek da nga sonn.
قرآني ربيع قلبي، قرآني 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 نور صدري قرآني.
Mbokk yi, juróomeelu point bi ci dar, wala ñeenteelu point bi ci darsu tey bi ba tey mooy arahma, yërmande. Yërmande moom it point la boo xam ne jullit yi dañ ko war a jikkuwoo ci seen biir. Jullit bi dafa war a jikkuwoo yërmande, ndax yonentu ne ku dul yërëme dee su ko yërëm, te borom bi dafa wax ne dee leen yërëm ñi nekk ci kaw suuf, ndax ñi nekk ci kaw asamaan man leen a yërëm. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon wax, dee leen yërëm ñi ngeen féetee ndaw, su ko defee ñi leen féetee kaw ñoom itam daal di leen yërëm. Waaw, yonent bi daal di wax ne sax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne sama xeet duñu bañ dañ mukk di nekk ci jàmm. Ñu ne ndax lan? Mu ne feek mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di wekk mag ñi. Kon ñaar yooyu mënuñoo ñàkk am. Képp koo xam ne ndaw la ci kanamu mag, la ko war mooy mu wekk ko, jox ko cër ba mu ko war a jox. Su dee ko mat baay la, jox ko cërub baay. Su dee ko mat yaay la, jox ko cërub yaay. Yàqu dara, loolu yàqul dara, dala yokku rek. Waaw, kon daal yërmande moom Yàlla daf ko bëgg ci mag ñi, ñi defal ko ndaw ñi, waaye ndaw ñi it Yàlla dafa bëgg ci ñoom ñu weeg mag ñi. Borom bi nee na subhaanahu wa taala ci alquranam bi waxfid lahuma janaha zulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ci suratul Israil. Suñu borom bi de wax ne del wàcce sa mbaggu toroxlu, del wàcce sa mbaggu toroxlu ci say wayjur.
Say mbaggi toroxlu, sa mbaggi yërmande, nga leen di ñaanal Yàlla, naan Yàlla yaa na nga yërëm samay wayjur comme ni nga xamee ne noonu lañ ma yaree si jamono bi may nekk xale. Ku nekk xam nga ne wallaay ku nekk mën na laa yërëm, ku nekk mën na laa bëggal dara, waaye wayjur wi la jur kooku moo ëpp yërmande fuuf si yow. Waaw, sa yaay ji la jur moo ëpp yërmande si yow. Moo tax borom bi ne bu leen di fàtte waxtu wu nekk sa wayjur bu sa dara ji yëkkatiku ba nga jàpp ne mën nga koo fay, bul am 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 ba nga jàpp ne mën nga koo fay. Waaw, bul am dara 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 loo xam ne da nga war a mën a tiitaru ci sa kanam wayjur, déedéet. Waaw, yow daal sa wayjur del wàccee sa bopp si kanamam, di toroxlu ci kanamam, te am cofeel ci moom, te di ko yërëm, te di ko dimbale, di ko jàppale. Bari waa na ku Yàlla jox alal léegi mu jàpp ne alal jooju dem na ba tax mu jàpp ne moom moo gën ay wayjuram, fekk du loolu, gënu loo leen de. Waaw, sa wayjur ñoo la yërëm, jàppale la ca jamonoy xale. Ndaw lu nekk war naa xalaat jamono bi nga xamee ne yaayam ci la ko ëmb woon ba keroog Yàlla yaayam imbi ko, maanaam mu judd nekk xale bu ndaw ci gannaaw ak yaayam ba keroog mu xëy di man lim man. Bépp doom joo xam ne da ngay jaay affaire sa wayjur, ñàkk ngaa xalaat démb, te loolu du la jural benn résultat bu baax. Kon wayjur yi, ndaw yi nañu gën a respecté bu baax wayjur yi, ndax loolu rek mooy li leen di jig.
قرآني قرآني نور صدري قرآني.
Bokk na ci juróomeelu point bi tey mooy juróom-benneel bi bokk mooy arrahma, non, alxaya mooy kersa. Waaw, alxaya mooy kersa. Julit dafa war a am kersa, loolu dafa war a bokk ci ay jikkoom. Waaw, dafa war a bokk ci ay jikkoom, mu jikkoo kersa, am kersa. Jullit day am kersa, jullit du ñàkk kersa comme li xew léegi. Waaw, doomu aadama yi ñàkk nañ kersa ci ni ñuy waxee, ñàkk kersa ci ni ñuy soloo, ñàkk kersa ci mbedd mi, ñàkk kersa ci mag ñi, ñàkk kersa ci dëkk bi. Gara place boo dem rek ndeysaan danga fa fekk koo xam ne ku ñàkk kersa lay doon. Waaye nañ xam kersa, ndax kersa mooy liy defar ab société. Nit doo nekk sañ wax lu la neex, wax lu la neex, def fu la neex, dem nu la neex mel. Déedéet, loolu du jikko jullit, loolu bokkul ak ni nga xam ne moom la suñ borom bëgg ci ñun. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, kersa ak ngëm Yàlla la ñuy boole ci jullit bi. Saa yu benn yëkkatikoo rek ba ca des daal dina yëkkatikoo. Kon gis nga li gën a fort ci yow nga gën ko am, li gën a fort ci li nga am ci kaw suuf muy ngëm Yàlla, moom lañ boole ak kersa. Waaw, kon li gën a baax ci yow mu ngëm Yàlla nga xam ne moom nga war a gën a respecté, moom lañ boole ak kersa. Te ñu ne kersa bu yëkkatikoo ngëm Yàlla dafay daal yëkkatiku, ngëm Yàlla bu yëkkatikoo kersa daal dinaa jeex. Waaw, xoolal suñu dëkk bi léegi nag ni mel. Boo demee si rajo yi da nga dégg ku ñàkk kersa, boo demee si WhatsApp bi da nga dégg ku ñàkk kersa, boo demee ci Facebook bi da nga dégg ku ñàkk kersa, soo demee si TikTok bi da nga fa fekk ku ñàkk kersa. Géew boo dem rek da nga fa fekk koo xam ne day wone ak ñàkk kersa gu feeñ, ñàkk kersa gu mat sëkk. Waaw, te doo ko wéet fenn. Kon kooku mën nga ne ngëm yàllam dafa daal di yëkkatiku. Te pourtant foo mën a nekk di def lu bon wala di wax lu ñaaw ngir ñàkk kersa, xamal ne borom bi ne alam yaxlam bi anna Allaha yara, xanaa xamul ne moom miy def loolu wala mu di ko wax wala mu mel ko, Yàlla mi ngi koy gis. Léegoo léeg nga gis benn xale bu jigéen, ngeen baal ma, te noonu moo amee si xale bu jigéen, noonu la amee si xale yu góor yi. Waaw, ñoo xam ne dañuy wàcc seeni tuboy, ñële bënn seeni nopp, mu nga noonu. Jigéen ñi nga xam ne dañuy sol lu gàtt, sol lu yaraax, sol lu xata xata xat, di wane ñàkk kersa, di wane ne kenn mënulu ma dara. Waaw, kenn mënulu ma dara. Dëgg-dëgg ñàkk nañoo xam lan mooy jikko lislaam, ñàkk nañoo xam yan jikko la alxuraan bëgg si ñun. Ndeysaan, suñ ko xamoon jëfe ko ak muy noppale. Waaye ndeysaan, li wolof naan ñi mën a ko tax mu ñu mbaam cëy ak a neexoon ñun jullit ñi.
Jikko bu rafet bu ñuy taggee beneen xeet bu bokkut ak ñooñ lislaam rek, xamal ne si jikko si jullit la gën a jekk, te jullit bi lañ ko préparel, te jullit bi lañ ko sant. Moom kay moo ñàkk a xam lim am, ñàkk a xam fi mu jëm, ñàkk a xam ci tim kan téere bi mu am naka la toll, ñàkk a xam itam borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye su xamoon yii daal, konoon du ko fay, du ko caaxaane. Kon nag mbokk yi, nañ yëg ne juróom yii daal am na solo lool ci suñu dund bi. Waaw, juróom yii wala boog juróom benn yii am na solo lool. Bu njëkk bi mooy dëggu, am na solo lool. Waaw, ñaareel ba mooy toroxlu, ñetteel ba mooy ak nooy laa biir, mu ngi noonu, ñeenteel ba mooy ak muñ, juróomeel ba mooy xam yërmande, juróom-benneel ba moom mooy xam kerso. Kon mbokk yi, gàtt na lool, ñu ngi ci jéggulu suñu borom ci lépp loo xam ne njuumte la, di ci jéggulu itam borom xam-xam yi, di wax lépp lu si baax wala mu xaw a rafet si baaxu Yàlla la amee, lu si dëng si man mii la. Maa ngi jéggulu sama borom, di jéggulu borom xam-xam yi, di wax rabbana la tu'axisna in nasina aw axtana. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa sallim.